Seen i pistolet armé wu barricade koñ ba yëpp. Fi ñu ma arrêté, parce que nit ñi sax dañoo yéemu di ma xool, un grand comme délinquant bu mag la ñuy arrêté. Donc même le GP bañ ko ba ñuy jël mbuus bi ci moom di ko vérifier, te ay yére ci nekk ak ay greffage yu waroon dem sama mag bu jigéen mu nekk Espagne. Donc mel ni daal man jaaykatu drogue laa wala jaaykatu sinébar laa wala koo xam ne dafay enfreindre les lois du pays. Or que demeewul noonu. Xam nañ bu baax ki ñuy arrêté naka la, lan moo tax ñu koy arrêté, mais fallait que ñu masqué ko, won Sénégalais yi, xaw a tiital Sénégalais yi pour ku nekk mën a ragal. Loolu moo nekkoon objectif bi. Man fa laa ko jàpp, mais man dama ànd ak sama sang-froid ba ñu ma jàppee. Xam naa lu tax ñu jàpp ma. Peut-être ñi may gis ñu may arrêté ci mbedd mi ñoo xamul, mais man xam naa lu tax ñu jàpp ma. Xam naa ne pour rien au monde du affaire de xeex ci mbedd wala affaire de jaay loo xam ne dañ koy tere mooy tax ñu jàpp ma, wala affaire de jël alalu nit. Xam naa ne ci samay droit, xeex samay droit, xeexal sama réew kese lañ ma mën a arrêté. Peut-être ku xamul yow lay yéem, mais man yéemu ma woon. Bañ ma arrêté, laaj naa leen lan laa def. Ñu ne boo àggee gendarme section de recherche di nga ko xam. Ñu jël sama moto, dawal ko, dugal ma seen pick-up. Ñaari pick-up la ñu andi woon, yéegal ma ci, kenn toog sama droite, kenn toog sama gauche. Ñu jël arme yi, génnee bal yi, fas yéene maa dóor bopp pistolet. Man je suis resté serein, ne man du ma xof, parce que góor Yàlla laa. Amul lu dajul nit kuy ànd ak dëgg ci àdduna. Nit kuy ànd ak dëgg yëpp da ngay préparer à toute circonstance, da ngay pare psychologiquement, da ngay pare psychologiquement. Man bañ may arrêté, pare woon naa. Moo tax sonnu ma woon, parce que li ñu bëggoon sax man jëmeewu ma fa pour di ma laaj ay turu nit, diw, diw, diw. Man dugguma ci détail boobu. Man nga ma arrêté, da nga may wax man lan nga ma arrêté. Mais malheureusement nanguwuñu ma wax lu ñu ma arrêté, mais ñëw di ma accuser que ni yow da nga Ousmane Sonko moo la gënal sa papa, moo la gënal sa yaay, moo la gënal sa bopp ak nangam nangam. Booy ni nga mel nii la moo tax ngay topp Ousmane Sonko, demal sa liggéey, xam nga.
Ku lay yedd quoi.
Voilà, mel ni ku lay yedd. Am da ngay xam ñoom Sénégalais yi, Sénégalais yi romb ñu lay jàpp ñoo xamul, mais ñoom bu ñu la yëgalee ci oto yi, automatiquement da ngay xam lan mooy cëslaayu lii. Dafa nekkoon benn campagne boo xam ne dañu ko doon mener pour intimider nit ñi. Léegi bu ñu la jàppee, dañu lay commencer déjà présent song la ci Ousmane Sonko, décourager loola ci ngëm-ngëm bi nga yor. Bu fekkente ne dëggu dëgëroo rek, automatiquement da ngay céder, automatiquement dañu lay pousser à ce que ñu ne la ndax xam nga diw, xam nga diw, xam nga diw. Or que yow li ñu la arrêté, yow duñu la ko wax yow ban infraction nga def, lan ban vidéo la ñu am, wala yan vocal la ñu am, wala yan message texte lañ am ci yow loo xam ne war day wane ne yow enfreindre les lois du pays ak règlement au pays bi, lu tax ñu war a mën a jàpp. Loolu yëpp duñu la ci dox benn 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 lu dul Ousmane Sonko nga àndal. Ku ànd Ousmane Sonko terroriste nga, ku ànd Ousmane Sonko da ngeen di yàq réew mi, waroo leen ànd Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moom talu leen. Donc bu gañee réew mi day def lu ko neex. Donc lan moo tax ngeen topp ko? Donc à la limite loolu moo nekkoon daanaka source arrestation bi, pour démotiver les jeunes, pour tiitloo leen, parce que bu ñu ma jàppee man Coumba Ndoffène, peut-être am na ñoo xam ne des jeunes dans le département de Keur Massar wala dans ma commune dañuy gis ni ah, xaaral, xaaral ma reculer. Donc c'était des arrestations ciblées. La preuve mooy ba ma jàppee, génne nañ ma liste, wan ma ne ñii ñëpp dañu leen war a jàpp. Ma ne ah bon, ma ne xanaa nekkul ne ni ngeen ma même anam yi ngeen ma jàppee noonu ngeen nar a jàppee ñii, parce que àndul ak règlement wu réew mi. Li ngeen ma jàppee tegu leen ko ci dëgg, tegu leen ko ci yoon. Maa ngi yeewoo Kër Massar chaque jour, dew ma feneen fu dul diggante Kër Massar ak Dakar, génnuma ko. Li may génn hors de Dakar sax problème la. Donc fallait me donner juste une convocation, ma ñëw répondre comme un bon citoyen sénégalais. Laaj yi ngeen may laaj, ma tontu ko. Bu fekkee convaincre na leen, ngeen bàyyi ma ñibbi. Bu fekkee convaincre leen, ngeen xool nu ngeen may def. Donc nekkoon na daal ay jamono yu ay moment yu triste yoo xam ne dund nañ ko ci suñu dund, mais daf ñu réconforter, daf ñu gën a tax ñu bëgg ñu gëm li nga xam ne ci lañ nekkoon.
Jërëjëf, jërëjëf. Dinañ ko gën a yaatal ci kanam tuuti, Coumba Ndoffène Diome, waaye ñu ngi ak Ablaye Ngom itam ci plateau bi. Ablaye, yooyu tamit laaj bi ma laaj Coumba Ndoffène moom laa lay laaj yow itam: ci ban anam lañ la tege loxo ak luñ la doon toppee jamono joojule?
Waaw Ismaïla, waaw, balaa ma duggaat ci loolu, damay nuyu Sénégalais yi, di nuyu aussi patriotes yi, di nuyu combattants yi, victimes yi, di ñaanal suñu frère martyrs yi nga xam ni Yàlla dogal nañu génn àdduna. Yàlla na leen suñu Borom yërëm, Yàlla na leen fi ñu jóge, fi ñu jëm gënal fi ñu jógee. Donc ñooñu, saa bu ñu toogee fii rek ak fu ñu munti nekk ci àdduna rek, war nañoo am benn pensée pieuse ci ñoom, di leen ñaanal, parce que dañ doon ànd ak ñoom ci terrain bi ba Yàlla dogal seen bakkan daanu ci, te ñoom li ñu bëggoon moom mooy Sénégal baax rek. Di tamit jaajëfal sama frère bi nga xam ne mooy Coumba Ndoffène, di jàmbaar ci xeex bi Kër Massar. Ku leen xam-xam ni ay jàmbaar lañ. Mu nekk tamit nit ku dëggu, comprendre nga, musuñu am maag moom benn werante, ndax dañuy nekk ci dëgg chaque jour di ko xeex ba Yàlla tey boolewaat ñu tey ñu toog ci plateau. Donc di la jaajëfal, sama frère Ndofène. Donc damay ñëwaat sama arrestation rek, comme li may wax toujours rek. Xam nga, maanaam ay nit ñu nekk ci ay tappale, seen lépp tappale la, seen lépp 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 tappale la. Moo tax jàpp ñu jàpp sax ay jàpp tappale la.
Tey boo bëggee jël benn jeune citoyen sénégalais, constitution am lu mu ko may, may ko ay droit am, ne ko kat boo amee lu la naqari ci dëkk, bindal autorisation de manifester. Suñ la ko autorisé, nga manifester wu. Tey ñu dëkk Sénégal, nekk ay citoyen sénégalais, juddoo fi, yoroo fi, suñuy maam dëkk fi, ñu am lu ñu métti suñu dëkk, ba tax saa bu ñu bëggee ne dañuy manifester pour des raisons politiques ak ngir lan seen tappale ñu ne ñu bañ sénégalais xam ko, ñu bëgg ñoo tënk. Te Yàlla dafa dogal ñun du ñu ñuy tënk. Moom laay wax chaque jour, mën leen jàmbaar yi fi nekkoon démb, sunu maam yi doon xeex ak tubaab yi, seen sët yee nekkaat nii. Donc l'histoire se répète rek. Moo tax tey biñ may arrêté, dañ ma njëkk a publier sama photo, bind: "Il s'appelle Ablaye Ngom, il est très dangereux, il coordonne toutes les activités subversives du département de Pikine, s'il vous plaît, signalez-nous son numéro." Samay nit envoyé ma ko, ne ma: "Laay, gars yi publier nañ la kat." Man leen: "Waa, suñ ma publier léegi lan la?" Ñu ne ma: "Soo moytul dinañ la jàpp, bu yeboo nga daw." Man leen: "Man de xaw ma kuy daw, mais man bokkuma si ñuy daw, ndax def ma lu may dayee." Waaye nag pour teg ma loxo du yomb si ñoom, parce que dafa am lu muy wàññi si combat bi. Parce que ñun, comme li ñuy wax rek, li président Ousmane Sonko doon xeex muy dëgg gi nga xamante ni tey moom moo ñu permettre tey chaîne bu mel ni Xalaat TV bàyyi woon léppam nekk ci loolu. Moo taxoon ñun ñii jeunes sénégalais yi nga xamante ni si dëkk bi lañ dëkk, gis cette injustice, ñu taxaw di ko xeex. Kon donc amuñu woon lenn lu ñu ragal ba ñoom seen xoqatal yooyu di publier suñuy photo, di ñu filatir pour que ñun ñu ragal ba reculer, parce que looloo nekkoon en fait l'objectif. Parce que am na benn documentation bu ma doon lire, ñu tuddee ko FBI raconté par ses agents. Dañu ñëw déclassifié woon yenn dossiers yi. Ma lire si benn méthode boo xam ne ñoom moom lañ doon utiliser, bu ñuy woowee COINTELPRO. Donc da ngay jàpp nit ki ba pare di doog a ut ay preuve. Donc l'arrestation était plus important que yow preuve yi nga war a am pour jàpp nit ki. Donc comme ni ko Ndofène waxee woon sànq, ñuy utiliser ay nit ñu nga xamante ni da nga doon bokk ak yow koñ, bokk ci beneen parti opposé bi, doon joxe sa tur, parce que ñoom dañ doon nekk ñoom aussi ci terrain bi naan kii mooy def lii, kii mooy def lee. Mais pour dans un pays sérieux, FDS yu nga xamante ni tey seen liggéey dañ koy teg ci yoon, amaana duñ fonctionner noonu. Ñun ñëw ne la kii mooy Ndofène, mooy def lii, mooy def lii, nga bëgg ko jàpp. Donc looloo taxoon ñun tamit ñu doon jël suñu matukaay yëpp. Man yàgg nañ ma topp, di ma woo ci ay numéros yu ma xamul, di ma filature pour jàpp ma. Mais comme du ma ne je suis intelligent, mais Yàlla may na ma tuuti xel bu nga xamante ni dama doon dàqanteeg ñoom, ñu may topp, man ma leen di moytu, parce que à chaque fois rek damay jàpp ni bis bu ñu arrêté rek, ñun ñi nga xamante ni tey dañu taxaw pour Sénégal changer rek, li muy wàññi ci combat bi dina bëri. Te ñoom xamoon nañ loolu. Man biñ may jàpp nag, jàppin bu métti lañ ma jàpp. Lu tax ñu jàpp ma jàppin bu métti moom mooy sama papa bu ndaw moo gaañu. Naka te boobu, comme seen yàgg topp yooyu ñu may def rek, am na ñoo xam sax dañ doon ñëw ba suñu kër, mais bu ñëwee suñu kër duñ ma xàmmee, parce que damay jël benn baylaat sol ko ba pare kaalaw. Su ma leen rombee ñu topp ma, su ma dugaatee changé loolu noonu, sol leneen, romb leen, ñu toogaat ci kër googu ba suba duñ ma gis. Maa ngi ñoom noonu lañ doon def ba sama benn papa bu ndaw gaañu, ñu am information ni ñëw na, laay mu ngi fii. Bi ñu sa amee cette information, ma ñëw mardi bi, ànd ak sama papa di préparer pour yóbbu suñu papa bu ndaw boobu noonu Touba. Si lañ ma dóoree embuscade, ñoom def indi seeni oto, xam nga, wër oto bi, oto néew bi nga xamante ni moom lañ teg pour yóbbu néew bi. Mu nekk ak affaire bu métti, parce que samay mbokk ñëpp a nga fa woon, parce que dëj la, ku nekk jóge fu ne ñëw, sama yaay, sama papa, samay rakk, samay sœur, ñëpp taxaw. Yàlla nag, lu tax ñoom ñu gën ma xàmmee mooy bi ñu defaree néew bi ba pare, ba dugal ko ci kees bi, ba yéegal ko ci kaw oto bi, si yërmande quoi. Man dama jàpp ni sax kees bi day wadd boobu. Kooku sama papa bu ndaw la, ñoo yàgg di nekk di fanaan. Si yërmande ma yéeg ci kaw oto bi di defaraat kees boobu, ñëpp dugg nañ ci oto bi pour dem. Li may yéegaat nag ci oto bi lañ muy doog a ciblé carrément ne laaya ngi nële ci kaw. Si lañ doog a wàcc nag interview nag. Naka di bis jour boobu yëpp ñu ngi ci aux alentours, fees foofu noonu dell. Bi ma yéegee ci kaw oto bi lañ wàcc ñoom seen oto yi, ñëw wër ma. Man kese ma nekk ci kaw, gaa yaa ngi ci biir Njaga Njaay, mais man kese maa nekk ci kaw. Ñoom ñu wër ma, ne ma: "Laay, daanu nga." Man leen: "Daanu ci lan?" Ñu ne ma: "Wàccal." Man leen: "Wàcc yéen, kaa leen jël si ma." Ñu ne ma: "Saa waay, wàccal fii." Commencé: "Wàccal rek, daanu nga, jàmbaar, wàccal." Man leen: "Saa waay, su ma wàccee tamit du ma dem fenn." Boobu maa ngi ci kaw oto bi di wax ak ñoom, ñu ngi wër oto bi taxaw angle yëpp nag. Xam nga, Mais ma ne garaawal, bàyyi ma wàcc. Léegi bi may wàcc, ñoom ñu ngi ñëw taxaw. Ba léegi ñi nekk si oto bi comprendre nuñ de, gis nañ gars yi taxaw, ñu ngi wax ak man, mais comme Njaga Njaay la, duñ gars yi duñ dégg bu baax li ñuy wax ak man. Si la nit ñu commencé, voilà, si la En civil, en civil, ay punkal nag.
En civil.
Si la booy commencé nag comprendre, gis leen ñu taxaw noonu, booy na ma lan la, dégg coow li noonu. Bi may wàcc noonu si Njaga Njaay, ñu ngi taxaw di ma pour kii ma quoi, jàpp ma, ñu jàpp ma. Man leen sa waay du ma dem fenn. Ñu ne ma da ngay dem. Mu ne leen billaahi du ma dem fenn. Ñu ne ma da ngay dem. Ma ne leen lan moo tax may dem? Faral Ousmane Sonko moo tax ngeen bàyyi seen li ngeen di def yëpp ñëw pour yóbbu ma? Ñu ne ma du loolu, dañ la SI ñoo la soxla. Mu ne ko SI bu ñu ma soxlaa dañ may bindal convocation ma ñëw wuyu si. Booy génn nag, donc lan moo xew, lan moo xew? Booy sama mbokk yeeg gaa yëpp génn. Man leen ñii la, mooy policier Macky Sall yii ñoo ma ñëw jël si te du ma dem. Ñu ne non non, demeewul. Ñu commencé altercation am foofu noonu, ñi jàpp sama tubéy fi ñu ma jàpp ñoom tamit seen tubéy, ñu may xëcc, ma leen di xëcc, booy tamit jàpp leen ñoom di leen xëcc. Affaire bi jaxasoo foofu noonu. Par la suite seen benn chef moo dem sama papa, maa gis leen li ñuy xëccoo noonu yëpp, mu ngi expliquer ak sama papa, ñoom ñaar ñu expliquer di expliquer di expliquer. Mu ñëwaat ba si man, chef boobu ne ma laay ñëwal ñu dem, sinon dinañ utiliser d'autres moyens. Ma ne ko utiliser leen d'autres moyens, du ma dem fenn parce que Touba laa jëm te amoo leen droit fekk ma ma taxaw, yónnee woo leen ma convocation, joxoo leen ma dara, bëgg ma yóbboo noonu, du ma dem fenn. Coow li bëri, booy ne ma doo dem, ba booy neutraliser leen foofu noonu, parce que booy dañoo bari woon, booy ginnaaw raay yëpp ñëw. Xam nga paa bi si la ñëwee nag, sama papa après si par la suite la ñëw ba si man, ne ma laay, mu ne ko waaw, mu ne ma ñun néew lañ teg fii nii quoi, te néew bi mun na yàqu, demal nga wuyu ji leen rek. Ma si laay doog a nag décider ne bàyyi ma wuyu, comme ndigal wàcc na te paa bi nee na ma naa dem. Sama yaay ñëw laxasuma, lu ma si gën a métti nag, sama yaay ñëw laxasuma di jooy jooy yu métti. Xam nga ma gën a nag sama yaram gën a tàng, parce que maanaam faral bokk Pastef wala faral président Ousmane Sonko rek warul mun a tax ñu fekk moom si samay digg nawle bëgg ma taxañ taxañee di ma yóbbu. Man foofu laa doon gisee, moo taxoon ma opposer résistance boobu, galvaniser waat booy tamit gën ma jàppale ci affaire bi, ba ñoom ñu xam ne ñii mënatuñ leen a maîtriser. Ñu wax ak sama papa, sama papa ñëw wax ak man, ma décider ne garaawul, bàyyi leen ma dem. Ma ne leen waaye doo leen ma taqal ay menottes. Ñu ne ma yow kañ ñëwal rek ñu escorter la nga dem. Si laa ànd ak ñoom, ñu yóbbu ma ba police su ginnaaw raay. Bi ma duggee nag si biir police bi, ñu xam ni instant bi boo yëpp a ngi fee si ginnaaw, si lañ may doog a sotatee noonu, taqal ma menottes yi, ne ma da ngay dem par force. Man leen waa xanaa bi ñu duggee ci police bi bu leen neexee garaawul. Après ñuy reetaan noonu, ñoom sax dañ doon ree, parce que naa ma yow booy bu ñu demee central di nga xam ni mooy loolu. Man leen bu ñu fa demee tous, ñu ne ma bañ dem, man leen bañ dem. Noonu la affaire yi demee. Mu nekk loo xamante ni lu ma marqué la, lu ma métti la, puisque suñ ma ko defoon sax foo xam ni sama yaay nekk fa, mais li sama yaay laxasuma di ma jooy di jooy, loolu nag moo ma métti ba nga xamante ni ba nii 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 mënu ma leen baal loolu.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrasseel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotiseel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.